Ndax àdduna bi xaaratuñu te mënatoo dem Europe, mënatoo dem Amérique, te sa réew am nga fi loo xam ne buñ ko tegoon ci yoon nga am naataange ba faw. Kon bul nangu ñi la naan yaa fay perte, ñi la naan jaru ko, ñi la naan ragalal, bul ko nangu mukk. Sa avenir moo nekk en jeu te mën nga am li nga bëgg yépp ci biir réew mi. Yow liggéeykat bi mën nga ko am, yow transporteur mën nga ko am, yow baykat bi mën nga ko am, yow keneen ak keneen. Su ma limee rek mën naa lim secteur yépp. Kon amul lu war a tax ñu deltu gannaaw. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu xam ni bi ñu dooreeg léegi lañu sacrifié bëri na. Ñaata nit la ci seen bakkan rot? Ñaata nit lañ ci gaañ? Ñaata nit lañ ci tëj kaso? Est-ce que ñun am nañu droit dellu gannaaw? Est-ce que am nañu droit di def ay calcul fi mu toll nii? Nee naa leen xeex fi mu gën a méttee fa la victoire bi gën a jege. Loolu diine sax jàngal nañu ko. Yàlla léeg-léeg dañuy nattu ba seet ndax dinañu bàyyi, ndax dinañu dellu gannaaw, fekk victoire bi jege na. Waaye li ñuy jàngat ci li xew mooy Macky Sall amul capacité bu mu jàmmarloo ak askan wi. Neewoon na li fi xewoon du fi xewat. Dem ut ay ngàndaay, nee na dem jënd ay grenade, jënd ay arme ñëw teg. Nee na recruter na ay alkaati. Waaye gis nga keroog li xew rek ci Sénégal yépp wane na ni wane mooy bu askan wi yépp yokkee taxawaayam, su doon 100 yi génn, 50 100 génn, man gëm naa ni ci 3 fan 4 fan coow li dina jeex takk. Macky Sall dina deltu gannaaw te xam ni moomul Sénégal, donn ko ci ay waajuram, dañ koo dénkoon mandat te mandat ba jeex na, faw rek dina dem. Te kenn du nangu muy faagaagal ay nit yu ko deful dara dul am ambition wax ak sénégalais yi ba dugg ci xolu sénégalais yi. Li xew wane na ni stratégie de la peur, li tubaab naan stratégie de la peur, mooy fexe ba xoqatal nit ñi ba kenn dootul ñeme. 2 at yépp loolu la ñu dund. Bu ñu nee dara am na rek, Macky Sall génne lépp lu mu am ci gendarmerie ak police, teg ko ci rond-point yépp pour sénégalais yi teg seen bët. Bu ko defee ñépp tiit ne ah, fii de ko fi yëngatu njaaxum am. Xoolal li mu yor ci ay dragon, xoolal li mu yor ci ay char de combat, xoolal li mu yor ci ay alkaati. Waaye li xew diggante semaine passée ak tey wane na ni ndekete Macky Sall yorul dara. Ndax askan du hasard bu constitution ne kattan ak doole ak sañ-sañ askan wi rek a ko yor, la souveraineté appartient au peuple. Léegi nag ñi ngi ci deuxième phase stratégie de la peur, mooy ni ñuy def ba nit ñi ragal. Xam nañ ne amuñu moyen pour contenir ay manifestations de masse yoo xam ne it day lalu ci temps bi. Moo tax ñu ne léegi nañu def li ñuy wax des arrestations préventives, mooy nañu fexe ba jàpp ñu bari ci gaay yi, rawatina nag ñu yaakaar ni am nañu yenn responsabilités yi, mooy arrestation ciblée yi ñu nekkee. Loolu mooy deuxième phase stratégie de la peur. Bu ko defee kenn ku nekk ne ah, wóorul, est-ce que duñ ma jàpp, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Mbokk yi, ragal ci yeb Yàlla la bokk. Nit ku nekk li Yàlla bind ci yow, su app bi jotee dina am. Bakkan gi Yàlla dénkuñu, bu nee bés sàngam la, bés boobu lay doon. Mën na la fekk sa kaw lal nga tëdd nelaw, comme mën na la nekk fekk ci circulation bi ngay dox. Bu dee lii ñuy xeex gëm nañ ko te gëm ni jaamu Yàlla la, ndax amul lu weesu lu gën a kawe ci jaamu Yàlla xeex ngir saw askan baax. Loolu amul lu war a fees suñu bët ba ñu ñaan ñi ngi tiit wala ñi ngi ragal. Te fàttaliku toujours ñi nga xam ne ñu ngi woon suñu wet di xeex te tey nekkatuñu fi, te Macky Sall moo dal seen kaw. Kon ñun amuñu droit deltu gannaaw. Lii muy def yépp nag, yàgg naa leen wax ni ñett a ko dese: police, gendarmerie ak justice. Ñett yooyu ñoo ko dese. Ñi ñu jàpp nii yépp, gaawantu dem présenter leen justice. Sànq nee nañ ma fii di tribunal Dakar lu mat 200 yoo xam ne présenté nañ leen, procureur dafa ne ñoom ñëpp nañ leen def mandat de dépôt ci loo xam ne Participation à une manifestation interdite la. Nee naa leen problème mu Sénégal bi gën a rëy tey mooy justice, te weesuwul procureur ak ñaari juge d'instruction. Bokk na ci li gën a rëy, ndax xam nañ ni lu bëri bu ñu yóbboo dossier bi flagrant délit, juge yi ñu fay fekk, ñu ci bëri ci ñoom ay juge yu jub lañ, ay juge yu dëggu lañ, ñoo xam ne am na loo xam ne duñ ko nangu. Gis nañ ni ñi mujjee jàpp ñëpp, biñ leen yóbboo, ñu ci gën a bëri le sursis la ñu am, ñi ci des ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen dëkk, seen kër. Moo tax ñu ne nag nañu fexe ba duñ leen teel a présenté à des juges, nañu fexe ba yóbbu leen instruction, yóbbu leen Rebeuss, ñu toog foofu. Problème bi gën a rëy ci Sénégal tey mi ngi ci justice, te weesuwul quelques magistrats yoo xam ne saa su réew mi tàkkee ñoo ko taal. Waaye nag fitna du yem ci ay bopp borom. Nit ku taal fitna, na nga xam ni fitna gi dina dal sa kaw yow it. Kon ñu ngi masawu ñëpp, wax ni stratégie terreur boobu nag andi nañ ko ba hôpital bi ma nekk tey, ndax ci suba ba léegi convoqué nañ waa hôpital bi police, di leen laaj question yoo xam ne kenn xamul naka lañ ko mënee laajte nitu hôpital. Pourquoi Ousmane Sonko nekk seen hôpital, lan la fay def, ak wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mu mel ni léegi crime la Ousmane Sonko tawat am hôpital bu mu dem ñu faj ko comme tous les Sénégalais. Kon gannaaw bi ma waxee li xew yépp ci bés ba, wax leen gën leen soññ ci taxawaay bi, xeex bi na gën a dëgër, na gën a taxaw. Te man mii di wax ak yéen, bu soobee Yàlla, ëllëg dinaa jóge ci hôpital bi dem sama kër, yeggali fa sama noppalu. Waaye xam leen ni kenn du ma jiitu ci xeex bi. Lu mu laaj rek, bu soobee Yàlla dinañ ko def, ndax xeexaluñ ko suñu bopp, dañ koy xeexal suñu réew, dañ koy xeexal suñu sët ak suñuy sëtaat. Bu leen kenn xoqatal, bu leen kenn tiital, bu leen topp ñi nga xam ne seen intérêt kese kese moo leen tax a jóg, ndax liñ leen di jox ñu wër di wax. Réew mi suñu réew la, ñun ñëpp, ñun rek ko mën a defar. Kon di leen gën a lancer appel boobu, di ko lancer coalition bi ma bokk, di ko lancer l'ensemble des forces vives de la nation, di wax nag ni dafa jot ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ci ay xeex, nañu fexe ba xeex yooyu ñu dajale ko, muy la jonction des forces vives. Di masaw it suñu mbokk, suñu xarit, suñu frère Dame Mbodj mi nga xam ne Sénégal yëpp gis na ni essayé nañoo faat bakkanam ci loo xam ne kenn xalaatunoon ni am na Sénégal. Du gulet nag, ndax def nañ ko ci ay soldats yu réer. Kii ñu gis retrouver corps bi, kenn ba léegi kenn gisu ko. Gis nañ fi ay nit yu dugg ci police ak seen wér-gu-yaram, ñu génne seen néew ay fan ci gannaaw. Lépp ci nguuru Macky Sall la fi amee. Lii nag bu woyee, kenn ku ne dina ut jumtukaayam, ni ko kenn ci ñi doon waxtaanee démb waxee, ñu naan ñu ngi koy wër. Kenn ku ne di nga dem ut say jumtukaay, daal di waajal sa bopp, fajal sa bopp. Te li ci gën a yéeme mooy bu kenn yaakaar ne justice dina ci àddu mukk ci àdduna. Dame Mbodj ak keneen ak keneen ku déposé plainte, justice du mus a yëngatu ne day def enquête. Man mii di wax ak yéen rek, am naa lu mat juróom-ñett ñaari plainte yoo xam ne mi ngi ci table justice 2017 ak léegi, amul benn boo xam ne mës nañu ubbi enquête. Te moo neem ku déposé plainte ne Ousmane Sonko rek, ñu ne nañu gaaw ut fuñ ko jaaree ba tere ko nekk candidat. Di masawu Dame Mbodj bu baax, di masawu it maître Clédor Ciré Ly nga xam ne mag la, waaye liñ ma sotti lañ ko sotti, te muy koo xam ne dafa am ay jafe-jafe ci wérgu yaram, moo tax ñu rawale ko mu dem bitim réew ñu xool yaramam. Di ko masaw, di masaw njabootam, ndax lii mënoon na ko jural loo xam ne.